Adja. Président Macky Sall nee na am na yenn loi yoo xam ne bu ñu ko yóbboo Assemblée nationale, daa am président bi, président réew mi. Ay mallette lay yor, maanaam mel ni ku dugg ci ak darar. Dararu xar. Nee na di waxaale. Nee na am na xar yoo xam ne am nañu njëg.
Ku wax loolu?
Président Macky Sall. Maanaam am na député yoo xam ne am nañu njëg, waaye nee na am na député yoo xam ne nag amuñu njëg, waaye am na député yoo xam ne faaw nga woo leen ba ñëw palais wala sa kër, nga leen man maay président nag, yow it nag xanaa xamoo lu ñu seq. Président ko wax, xam nga fu mu ko waxee woon?
Waaw.
Walfadjri gii.
Kii mu tëj.
Booy yi di fontowaat président di génne wax ji, war nañoo génne wax yi président jooju.
Ah, sa waxu démb ak sa waxu tey.
Déedéet, président la léegi de la république. Chéri Marème, ñu dem xool li mu wax, premier élément bi dellu si waat.
Pouvoir bi day corrompre ay ses propres députés. Moi, je suis témoin. Ba ñu may xeex assemblée, ay mallette d'argent lañ daan andi groupe parlementaire, di woo député yi, ñenn ñi ci bureau président du groupe, leen jox xaalis pour corrompre leen pour ñu voter. Te leer na ma ne na ma xamee pratique ya, dana am ñoo xam ne dañ leen jox xaalis. Ñi nga xam ne xaalis moo leen intéressé, daañu leen jënd. Ñi nga xam ne dañu xaw a dëgër bopp, ñu tiital leen. Ku si dëgërul fit, ñu ne la wala président si boppam woo la, wax ak yow: yow ñoo àndoon, dégg nga maam, depuis tel, man maa soxla lii, xanaa doomo, et cetera. Donc façon yëpp a ngi si pour mën a jàllale loi bi.
Voilà, mi ngi noonu. Man xaw ma woon information yëpp ci assemblée, ndeke yoo am na fa ay député yoo xam ni mallette la président bi indi, bu ñu dëgërul bopp mu jënd leen, bu ñu dëgëree bopp mu xupp leen, comme grand classe Guy Marius Sagna yi dañoo dëgër bopp, faaw ñu xupp leen. Nee na nag bu ñu demee am na ci ñoo xam ne nag faaw président bi woo leen, ah ni la saa démb maa yow la woon de, lu la jaral lii, loo may xeexee, il faut nga jàpp ci. Xabaar bii la ñu président Sall jox di ko daal contextualiser waat ak li xew démb ci Assemblée nationale bala ñoo ñëw ci li mu waxoon ci Walfadjri, waaw.
Waaw, xam ne da nga njëkkee ci église bi.
Waaw.
Église bi liñ def lu leen war la.
Waaw.
Parce que ji nga histoire dafa garaaw. Ji nga Macky Sall, lu tax kilifa diine yi xaw ko maytu tuuti. Bu nu deful nànk mun na leen booleeg àddina ak seeni taalibe. Parce que tey imaginel Macky dafa jaar fépp tàggoo. Gàmmu màggal mu tàggu fépp. Gàmmu màggal war ko fi fekkaat ci ay bëgg-bëggam moom, bu dee loolu am na. Léegi bu demee lan lay wax sëriñ si ak sëriñ si lan lañ koy tontu? Sénégalais yi duñu analyser loolu.
Aywa.
Maanaam bu demee moom, jaaraat fi mu jaaroon. Bu demee lan lay wax ak lan lañ koy tontu?
D'accord.
Man bu ma nekkoon ak xalif général du ma ko recevoir.
Ayca, léegi li ma la tegal léegi seetaan nga ko. Saa waay nee na ay mallette la ñuy yor, yenn loi ay mallette la ñuy yor, ñii ñu xupp leen, ñii ñu xëpp leen, ñii ñu waxtaan ak ñoom.
Xam na Macky daa mën a nu ne. Li ko korog bi muy def discours am bi passé, mel ne ku déggul olof, mel ne kuy jàng wax. Seetlu loolu.
Macky.
Waaw. Te li mu wax, xam nga ñun dañoo juum ci Macky Sall, nan ko nangu ñun Sénégal.
Juum.
Wu xeetu waxam yi rek waroon na tax ñu bañ ko fal en 2012.
Non, da doon dénoncer li am assemblée.
Non, moom dafa nekkoon président assemblée nationale.
Waaw, la am assemblée la doon dénoncer nii. Li am assemblée la doon dénoncer.
Xam ne xam ne des fois Nit dina lay nettali dara fekk moom la woon.
Li mu doon assemblée la wane.
Non, bii da doon dénoncer.
Maanaam nit des fois dina la tegal dara nga foog ni ñeneen a tax mu koy wax, fekk moom expérience bu mu dund la. Loolu day am ci nit.
Waaw.
Nga foog ni ñeneen a tax mu koy wax, fekk moom da ko dund. Parce que nit ki du tari lu mokkalul.
D'accord.
Waaw.
Nit ki du tari lu mokkalul.
Waaw, olof nag laa laaj.
Am na solo. Ma jigéen, noo gisee li ñu président Sall wax ni moo am biir Assemblée nationale?
Sooy bu nga ne Walfadjri la ko doon waxee.
Fii fii.
Waaw, macha Allah. Sall de wax dëgg Yàlla moom xam naa bu toogee di rimambawaat boppam si jëmmi boppam ko comme mu téye téléphone am rek di seetaan ba yem ci lii. Dina ne man nag wax dëgg Yàlla def naa erreur peut-être.
Non, lii mu def du erreur, lii mu wax ba léegi ma nga assemblée di. Nee na am na fa.
Waaw, d'accord. Balaa may ñëw si loolu, moom dina toog ne def bu ma yëgoon du ma wax. Gis nga technologie son yi bu ni may waxee démb, dañuy sant ak delloo njukkal Ousmane Sonko parce que moom ko xam président Macky Sall la. Technologie tamit tey yeey na ko ci lépp. Bu muy wax loolu, ñan ñoo nekkoon si nguur gi? Du PDS?
Abdoulaye Wade.
Waaw.
Waaw.
Léegi PDS boobu tey jii ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ànd di voté lu nga xamante ne ni moom démb moom la doon bañ. Kon ñoom ñoo yem. Li ngay wax nii, moom PDS la waxoon jamono jooju, ñoom ñoo nekkoon au pouvoir, ñoom ñoo doon jore seeni mallette di ko dugal biir assemblée pour bëgg seeni ay loi koy voté.
Mu leen doon
Mu leen doon ŋàññi. Tey ñooñu noonu nga doon ŋàññi démb, Di wax ne ñoom nii la ñu mel, te yow nga àndandoog ñoom di voter loi boo xamante ne leer na ni tey jii nii askanu Sénégal kenn àndul ci lii. Ba mooy li kii di wax tout à l'heure, archevêque bi li mu wax ne d'accord ñu ci ay report. Gis nga nit ni nga mel rek noonu ngay ràññee yow ñi mel ni yow, nga xëcc leen ba ci yow.
Moom melu ko de.
Dama ne la.
Day dénoncé.
Sooy bu li ma la wax c'est très clair.
Day dénoncé.
Dama ne la ñi mu doon wax démb ne ñoom ñoo def li ni mel. Moo tax ma ne la ni nga mel yow noonu ngay identifier yow nit yi mel ni yow, parce que dañuy yomb a ràññee.
D'accord.
Sooy bu.
Adja Soukay, vidéo bii da ci Walfadjri fii la woon. Mu doon dénoncé ak caay-caay ak njubadeeg ger gu métti ga am ca Walf ca assemblée. Ñii dañ leen di mosal, ñi dëgër bopp ñu xupp leen, ñi nooy bopp ñu woo leen pale wax ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ci Walfadjri la ko doon defee.
Waaw.
Kon mënoon naa bàyyi xel tuuti waa Walfadjri.
Waaw.
Ndax lépp lu ko musaan naqari rek Walfadjri lay ñëwee wax ko fi.
Waaw, am na beneen sax élément.
Voilà, muy loo xam ne lu doy waar la. Tey mu def nii Walfadjri. Ñu jënd seen, ñu jël seen Ñu jël, ñu def lu leen neex.
Dinañ ñëw ci boobu. Waaw.
Kon donc moom mi nga Assemblée ni mu ko defee noonu.
Assemblée. Waaw.
Comme ni mu ko waxee nii, kenn ko boobu moom moo nekkoon président ba. Mu yoole. Tey dañ koo yoole rek. Comme li mu wax noonu ni moom mooy am assemblée. Du kon moo amoon dem foofu assemblée.
Waaw.
Kan moo nekk président assemblée bi?
Démb loolu amu fa woon de.
Xoolal rek.
Démb député
nit ki li nga wax.
Lii waxu démb la wax.
Waxu démb, sa waxu démb ak sa waxu tey.
Lii waxu 2011 la.
Lépp moo ne amaat démb.
Est-ce que assemblée ci diggante bi jubuñu ànduñoo ak ju ak
Déedéet, li am démb ñëpp gis nañ ko. Waaw, lu ni fàng kenn du ko jeex.
D'accord.
Voilà, kon lu ni fàng kenn du ko jeex. Vraiment.
D'accord.
Am da des fois da ngay am mbetteel ci ay nit.
D'accord.
Loolu moom day am bu baax a baax a baax.
Wallaay Mbaye.
Mais àdduna moom dafa doy waar.
Wallaay Mbaye. Alaaji, noo gisee, noo déggee kàddu président yi?
Waaw, kàddu yi de dégg nañ ko, mu nekk kàddu yu am solo. Yu ñuy wan mbirum assemblée ni muy doxee.
Waaw.
Ñu ko ciy sant di ko gërëm bu baax a baax. Parce que ren saa yi mën nañu bañ a nekk assemblée, waaye yu mel nii.
Di ko ñaanal
Wala ñi nga xamante ni bi jaar nañu assemblée mu ñooñu gën a xam la assemblée kii, maanaam liñ naan safoor ba la yóbbu Ndar moo la gën a xam yoonu Ndar. Loolu la gars yi di wax. Loolu nag dafa wane ni rek kon bi ñu jëlee ñu tuumaal ay nit ger assemblée moom waruñu ko fa woon a yóbbu, comme que lu mel nii mën na faa am.
Yóbbu fa la Non, nee na boobu day fekk président bi jubadi di ko def.
ger.
Ndax moom ba muy dénoncé lii ab président bu jubadi moo fi newoon.
Mais léegi démb li am lan kan ban président bi am.
Du ay ger.
Non, boobu
ger daal bu koy lijjanti sooy.
Non, boobu ab président bu jubul moo fi nekk. Léegi nag comme moom mi fi nekk jub na.
Dama de.
Male du fa dugg.
Dama de, bu dee daal ab ger la ñuy tuumaal.
Waaw.
Kon ca ña ñuy ger kenn waru ko faa yóbbu.
Merci.
Parce que buñ ko fa yóbboo moom.
Waaw.
Damay ragal ger jiitu leen fa. Bu boobaa nag gere reer lay doon.
wax nan ko.
Moo tax it gis nga ko yëfee na mu demee dafa mel ni guerre.
Wallaay.
Waaw.
Waaw, dégg nga ni mu ko waxee. Maanaam ñii dañ leen mosal, ñii ñu xupp leen, ñii ñu waxtaan ak ñoom.
Noonu Li mu wax noonu noonu la, non bu la noonu lay dundee neel rek noonu mu wax noonu noonu la.
Noonu lay dundee kon.
Du dëgg. Li mu wax noonu moom noonu la. Waaw, parce que Waaw, mais nag ba tey tamit am na député yoo xam ne kenn mënul ci ñoom dara parce que Wakili.
Te moo ñu gën a xam ensemble. Wax na ko.
Bokkoon jamono jooju.
Pourtant wax na ko ci biir, nee na ñi dëgër bopp.
Ah non, Wakili moom arrière.
Wakili da doon bañ.
Dafa bañ. Waaw, moom man musul.
Fu mu bokk ci ñoom?
Ci PDS la bokkoon.
Jamono boobu.
Ci jamono Waaw, moom daf du ko voté.
Ah, dafa bañ. Est-ce que du si Abdou Bara Dolly bañ na?
Du ko voté.
Eh moo yow.
Non, Bara moom
dañu de.
bañ na.
màggal gi la évoqué quoi.
Non, bañ na.
Waaw.
Bañ na.
Gi waaw.
Mais en tout cas daal
Dakar nag.
Ayca.
Mbir mi daal nga.
Kon daal wax ji am na solo.
Waaw, am na solo waaw. En tout cas daal mbirum ger nga koy lijjanti yóbbu ko ca ñoo xamante ni bi lii nga waruñu ko yóbbu foofu.
Ma nga fa toog.
Xam na sama bi ñii dañu yàpp ah. Waaw, de saa sax moo ma inspiré léegi. Conseil constitutionnel moo joteeg assemblée. Est-ce que ñaar ñu jote da nga wut beneen arbitre? Mais assemblée nan la mën a Non, assemblée ñoo leen tuumaal.
Conseil constitutionnel fu ñu jotee.
Non, PDS.
Léegi ñu ne
PDS moo tuumaal.
PDS
Non, mais bu nee PDS.
Karim Wade lañ wax de moo tuumaal.
PDS.
Waaw, mais bu ñu demee les députés du PDS. Mais commission bi PDS fee lañ ko defee, maanaam commission bi leen tuumaal.
Omar, bu leen dimbali di leen jàppale ñu mel ni guerre ay kii la.
Non, xam nga, non, da waaw, jëw mu foofu de. Maanaam yéen nangu nan ni ñoom ñoo ko nangu, ñoom tabax ko ba mu jekk. Mais fi ñu cuunee mooy ñu yow commission bi assemblée la ne, commission bi tuumaal juge yi, nga ni assemblée attel ñun ñaar ñan la ñuy jotee.
Ayca.
Nga may atte.
Macha Allah.
Ah.
Am na solo.